Sëñ Abdourahmane mi nga xam ne moo fi toog jataayu Serigne Cheikh Mbacké moo ma woo ba ma ñëw, mu ne ma damaa bëgg nga aji ren. Loolu nag dara lu ko gën a rëy amut ci àdduna. Toog ba yàgg sab sëriñ jël alalam xool la ne la dama laa bëgg a yóbbu penku, def ci alalam, def ci yéeneem joojee, dara lu ni toll kenn amut lu ko ëpp.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Yàlla na nu Yàlla dollee dimbale, saxal nu ci lii mu nu digal, may nu kàttan ak wér ba luñ ci bëgg lépp nu mën ko cee def, ndax sunu lépp a ci ne. Di leen siyaare bu baax it ci turu sëñ Mohamed mi nga xam ne moom la doyloo woon ba dénk ko liggéey bii, mu yokk ko, rafetal ko, taarale ko nii. Yàlla na ko Yàlla dollee fayal. Nuy sant nag ak a gërëm, ndax lii ba ko Serigne Cheikh di santaane day, lam doon wax ci kàddoom day daan na dugg ci suñu nopp yi. Bari na lool luñ ci fekke, bari na lool itam luñ ci xam, di ko doxal ba léegi si Yàlla may nu ñu di ko fekke ba léegi si. Loolu ñu doon wax ci mbiri ginaar yeeg liggéey boobu, Serigne Cheikh anu ko waxoon ci gémmiñam ne lépp loo xam ne mbooloo mi am na ku ko soxla te ku ko mën nekk ci biir mbooloo mi, nan koy jëlee ci moom. Yàlla xam na ne ba muy wax nee na sax bu fekkee ne mbooloom Njaareem mii am na lu ngeen ci bëgg te matut ko, Mbàkke gi leen gën a jege ngeen dem seet ca mbooloo moomee ku ca bokk te mën liggéey boobee ngeen defloo ko. Noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Waa Mbàkke, yéen ñi nga xam ne yéen a aye tey ba ñëw fi soxna si wax lii mu wax, noo ngi leen di sant te di leen gërëm, ndax ba nga xamee ne daayiraa ngi door a sosu, ñuy jël ay oto Njaareem di dem Touba, waa Mbàkke rek ñu daan teeru fii, dajale seeni oto ànd ak nun ba Touba, bu ngoon jotee ñooy bokk fanaan ca baas ba bu asamaan set. Loolu waa Mbàkke nu ko jëkk a def jàppale. Beneen bi ci des nag mooy dama leen di tàggu ci yoon woo xam ne maam Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ma ko defal, muy siyaare ji Muhammadu Rasulullah ren. Bëgg ngeen ñaanal ma ci. Sëñ Abdourahmane mi nga xam ne moo fi toog jataayu Serigne Cheikh Mbacke moo ma woo ba ma ñëw, mu ne ma damaa bëgg nga aji ren. Loolu nag dara lu ko gën a rëy amut ci àdduna. Toog ba yàgg sab sëriñ jël alalam xool la ne la dama laa bëgg a yóbbu penku, def ci alalam, def ci yéeneem joojee, dara lu ni toll kenn amut lu ko ëpp. Kon Serigne Cheikh defal na ma loolu, maa ngi sant Serigne Cheikh bu baax, di sant njobootam gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi te ñépp jàpp Serigne Cheikh bëgg ko ba fuñ ma gis rek teral ma ngir jëmmi Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Sëñ Abdou moom maa ngi ñaan mu yàgg fi loolu, Yàlla dolli xéewalam, yàlla na ko Yàlla defal ndam loo xam ne kenn mësu koo am ci yoon wii, ci fan wu gudd ak wërsëg ak ànd ko moom ci liggéeyal Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma mii. Ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di ñaan dem ci jàmm, te lu ñu fa ñaan yàlla nañ ko bokk ak fédération bi bépp bépp bépp. Barke maam Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.